Sénégal, Ousmane Sonko romb na sax Sénégal, kii romb na sax Sénégal, kii espoir u Afrique la. Parce que tey même politiquement kenn dootul ñemee ñe foo dem ci Afrique dina mën a am un homme politique jeune bu mel ni Ousmane Sonko, bu mën a taxaw def rupture totale par rapport ak ñi nga xam ñoo fi nekk, nekk ay marionnette tubaab yi, nekk ay marionnette, parce que problème yi ñu nekk yëpp, ñun tubaab yi ñoo ñu ko indi. Te tubaab yi, ñun am nit yi ñu am nii yëpp mu nekk jafe-jafe ci ñun, tubaab yi ñoo ñu ko teg. Boo xoolee, nga xool ko ci Senghor, xool ko ci Abdou Diouf, Abdoulaye doon na xëccoo, bàyyi ko si ñu mën ko gagné, mën ko daaneel, parce que tubaab yi dañuy fexe ba jaar ci suñu biir, ñëw dugg ci xale yi, créer mouvement, créer affaire, ñun ñu jug, ñun suñu askan, ñun ñooy jug xeex ak président bi nga xamante ni suñu njëriñu bopp la doon def. Boo ko xoolee, bëgg boo doy na comme exemple. Ousmane Sonko nag, idéologie boobu la yor, xam-xam boobu la yor, gëm-gëm boobu la yor, patriotisme boobu moo nekk ci moom. Te ñun ñi ànd ak moom, patriotisme boobu moo nekk ci ñun. Te loolu dafa am solo, parce que du moom moo def loolu ci ñun, da ko fekk ci ñun, ñu ànd ak moom. Maanaam ay yarikati xëddin dañuy yëgoo, loolu yëpp yëgoo la rek. Montre yu baax yi ñoo bokk heure, moo tax ñun ñëpp ñu fekk si ko. Léegi nag dañoo jooy Casamance, jooy ko, jooyoo jooyoo jooy ba sonn, ay dëgg ci mine, ay soldats yuy dee, suñu frères yuy dee, ay mères yuy dee, ay guerre, ay yooyu yëpp. Tey am nañ kilifa, tey Yàlla dimbal nañu, am nañ kilifa boo xam ne mën na dajale ethnie yëpp, mën na dajale Casacé yëpp, mën na dajale Sénégalais yëpp, mën na dajale kilifa diine yëpp, moo xam animiste, moo xam chrétien, moo xam musulman, moo xam ñi dem ci xamb yi ñëpp, borom tuur yi ñëpp daje nañ ci kanam Ousmane Sonko ne ko: yaay sunu espoir fii, yaa ko moom. Kooku moom foofu nag kilifa boobu, parce que musu am dans l'histoire du Sénégal. Kilifa boobu nag tey moom laa bëgg ngeen xam ni jot na nag ngeen comprendre baax a baax a baax ban devoir la ñu war a def si loolu. Ngeen comprendre dooley Ousmane Sonko, maanaam dooley Sénégal mi ngi ci Ousmane Sonko actuellement, kattan bi mi ngi ci nekk ci idéologie bi Ousmane Sonko doon prôné pour mu bañ ñu rëcc comme ni ñu Serigne Touba rëccee, ñu topp ci watat wi dóor. Waxuma ni Ousmane Sonko dama koy tollee Serigne Touba, waxuma loolu. Maanaam idéologie yi dimbali Afrique, idéologie yi dimbali suñu diine ak suñu ngëm-ngëm, bu ñëwee ñun à chaque fois daf ñuy rëcc. Mu bañ ñu rëcc comme ni ñu Thomas Sankara rëccee fële ci Burkina Faso, mu bañ ñu rëcc comme ni Ouattara, ni Gbagbo rëccee waa Côte d'Ivoire, mu bañ ñu rëcc comme ni Mamadou Dia rëccee ngir Yàlla, mu bañ ñu rëcc comme ñi nga xamante ne nii tey, ñi nga xamante ne dañu woon taxawoon pour xeexal seen dëkk, mu bañ ñu rëcc comme yu baree bari ñi nga xam ne rëcc nañ leen seen dëkk yi, ay Kwame Nkrumah, ay ñu dëkk yu réew yu baree bari, ay Sékou Touré, nga xam ne ñax fa nañ teg tubaab bi fexe ba teg ko ay ndëgg sërëx ba yàqal ko. Loolu moo dellu soit ci Sénégal. Te yu mel nii par 100 ans ba 100 ans lay feeñ nag, par 100 ans ba 100 ans lay feeñ. Génération bi ñu nekk nii, bu ñu amul Ousmane Sonko mi comme président au Sénégal, on est foutu. 100 ans après, ñun suñu génération ñu ci bari dañ laaxu décédé. Après ñeneen ñëw, ñu nax leen pendant 100 ans encore, ñu continuer sax ci buumu njàm bi ak di sucer suñu deret, di nangu suñu pétrole, nangu suñu ressource, nangu suñu lépp loo xam ne am nañ ko, du ñu tàqali ko mukk ak problème. Casamance di gën a nekk ci problème rek. Donc message bi loolu la. Maa ngi jégalu ñëpp, di baalu ñëpp ak.